Ay waay Samba. Moo gii weñ ku si dal loo di wax, gii weñ saay, gii weñ it ku si dal loo di wax, gii weñ.
Ah, macha Allah.
Wallaay.
Ah papa de, yow li ngay def moom rafet na moom.
Yóbbu.
Yow de bu ñëpp meloon ni yow.
Waaw.
Fekk canal bu tijji nga tëje. Moom bu ñëpp meloon ni yow moom wax dëgg Yàlla.
May jaay ndayam nga naan.
Jaay la.
Tëje.
Looy jaay?
Ay kii sa jaaykatu feeraay ba la jëm booy.
Ah yow Pape yow.
Kii kay booy. Lu mu bon bon danaa si am 3000 wala 4000.
Ba xam nga ni lii du dem.
Weñ gu dëgër la ah.
Ba xam nga ni lii du dem.
Dégguma dëgg de.
Lii du dem.
Billahi wallahi taala barke Baye Cheikh Bara Ndiaye dégguma dëgg.
Billahi lii du dem papa.
Ah.
Yow papa lii xam nga lu njariñam.
Mani ja.
Waaye yow Waa xaaral.
li jëntuwuma njariñam. 3000 yi ma si ama moom moo ma amal njariñ.
Yow sa conscience may na la.
Waaw.
Lii nga tëj ko bàyyi ko nii dem sa yoon.
Conscience mooy la.
Xam nga li conscience maanaam sa xel mu sell may na la lool.
Buy dëkk bu dëgër bi weñ gi mën ngaa wax ba ma bokk fi. Ba
Waaw papa taxawal yow moom.
Waaye yow kii jaaxal.
Te tegal.
Baal sama loxo bi yow.
Tegal lii.
Baal sama loxo bi.
May ma sa loxo tegal laa la wax.
Soxna si la moo xew saa kilifa gi. Jëwriñ saa yemal yow la moo xew bàyyi sama loxo. Déet kilifa gi.
Ah lan ngay jël.
Yemal yemal. Kilifa gi yemal yemal.
Mooy lan moo tax ngeen soxla.
Waaw Bul dóor bul dóor yow.
Ah da ngay xaaj. Da ngay xaaj.
Bul dóor bul dóor bul dóor.
Xaaj ma xaaj ma.
Waa yemal sëñ bi. Sëñ bi yemal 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 waaw yemal kaay kaay kaay. Waaw kaay kaay kaay.
Maa da ngaa dox.
Waaw defal naan defal naan. Léegi lan moo xew lan moo
Weñ gi da la ngay wax ba du dem caameen laa gis.
Waaw defal naan sëñ bi taxaw.
Waaw.
Waaw waaw.
Man sax pour man moo ko fekkee mu jël lii da koy tëjaat fii ndax tijjeeku na.
Waaw.
Mu ne moom dafay dem jaayi ji.
Booy la.
Waaw defal naan sëñ bi déglu ma wax la waxal.
Maanaam Waaw booy.
waaw defal nànk ma wax ak yow. Defal nànk ma wax ak yow.
Mag mu yem si xéewal.
Waaw.
La seen rab di bañ.
Waaw.
Ah war na maa dox ba ngoon yem si weñ gii. Man si am 3000 dem sa jaaykatu feeraay. Muy jaay di jaay pànk di
Waaw tegal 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 ma wax la tegal Waaw tegal ma wax la tegal ma wax la tegal ma wax la.
Lii moom mënoo wax lu tax weñ gi di fi jóge.
Waaw déglu ma.
Maa si taxaw.
Déglu ma.
Bu la neexee taxaw.
Léegi lan moo tax nga bëgg a yóbbu yoon bi?
Booy weñ gi buñ ma si am 3000.
Dëgg la.
Mag mu dox ba ngoon.
Waaw.
Yoroo dërëm.
Waaw.
Dox yem si weñ goo xam ne boo ko peesee am si 3000. Doo ko jël jaay. Ah dama ne bu doon yow doo ko jël baay.
Waaw sëñ Waaw sëñ ma laaj.
Muy ñëw di conseil di jaay doon.
Waaw déglu ma.
Lu tax nga soxor?
Déglu ma déglu ma defal naa.
Nga ne ràpp sa bët yi di xooxi.
Defal defal naa defal naa.
La moo tax nga dof?
Ah loolu sa baay di nga.
Nee na mag mu réew mag mu texet foo ko fekk foo dégg ñu naan mag mu texet texetul dafa réew.
Booy baag may saaga. Yaa dégg.
Déglu ma. Déglu ma yéen ñaar ngeen bàyyi seen xuloo ba sëñ bi yow sa xel mu sell.
Waaw.
May na la nga jël weñ gi nga xamante ni ci kaw tali bi la nekk.
Waaw.
Nekk ci canal yi. Nga xamante ni tey bu mbalit bi ñëwee lépp moo ko war a segg génnee ko. Tey ñaata yoon ngay gis jakarta yi daw ba guddi di dugg ci ay canal lan moo ko waral? Weñ ñii ngeen di jël di ko jaay mooy waral lool. Ñaata yoon ngeen di gis accident di am ci tali bi oto yi daw ba seen pneu dugg fii nii. Lan moo ko waral? Muy weñ bii ngeen di jël di ko jaay ci tali bi. Ñaata yoon ngeen di gis nawet am nit dox ba dugg ci canal lan moo ko waral? Weñ yii ngeen di jël di ko jaay. Yow ku la bàyyi woon ak sa xel mu sell sañ ngaa jël lii nga jaay ko nit ñëw dugg fii nii sa xel sa may na la ko. Mbaa xam nga ne lii boo ko defee yoon mën na la cee topp tëj la ci kaso ala man la ci xaalis bu baree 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 bare.
Booy jël sa weñ gi booy.
Géeñu kan?
Sa weñ ba la fekk.
Yow yaa koy delloowaat yow mi ko doon tijji di yóbbu jël.
Jëlal nga dugalaat.
Waaw.
Jëlal.
Bu paree xoolal auto police ngi fii dañ koy police.
Ah déet dooy sama doom. Dama laa ñaan ngir Yàlla ak yonent bi.
Waaw yow kay yow police nga jëm tëjal dugal police nga jëm.
Dëgg rek waa Ay déglu.
Waaw dugal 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 ba pare dugal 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 ba pare tëjal ba pare tëjal ba pare.
Ba pare.
Yow kaso nga jëm.
Ah yàqu naa waay.
Kaso nga jëm de. Léegi nag dafa sa bopp nit.
Waaw. Waaw.
Magum jëmm nga kilifa nga.
Maa ngi dégg.
Yow lii yaa ko waroon fekkee xale yi di ko def. Nga tere leen ko yow asuma laa magum jëmm. Yaa ngi dégg?
Gis mi provoqué.
Lii ëllëg bu leen léegi ëllëg bu ñu si jàppee lii kaso nga jëm nag.
Xam nga man teg naa leen
Kaso mën na la cee fekk. Dafa sa bopp nit. Man na maa ngi dem. Waaw saa yow xanaa ñoo bëgg a rey yow.
Merde yow.
Yow xanaa ñoo bëgg a rey.
Waaw yow du ngeen wàcc tali bi yéen moom tali bi.
Waaw yow saa xanaa gisoo piéton bi yow
Waaw mais xanaa gisoo piéton bi mais nee la ñuy jégee piéton.
Da nga dof.
Dama ne ndax nii la ñuy jégee Sëñ bi dama ne ndax nii la ñuy jégee.
Wàcc sa oto yow. Waaw papa yow est-ce que jàng nga code de la route? Waa Saa lii pour lan la?
Kaay lu jàng code de la route.
Waa fii pour lan la?
Piéton la mii nii leen koy jégge.
Mais dama lii ñun ñoo am priorité doomu aadama
Mais boo amee priorité ba nu la neex ngay jégge. Bu ngeen di jéggi tali bi da ngeen di jéggi ak fulla ak fayda. Je te prends pour qui? Eh sëñ bi amul lu may wax ak yow.
Grand.
Mag mu toll ni yow ànd ak ay xale xamoo nooy waxee ak ñoom nga may la wax ak yow.
Grand. Copain taxawal.
Non non maa tey nga may
Chauffeur. Waa chauffeur.
Taxaw yow.
Chauffeur. Soxna si bu ma wax nga di ma Waaw yow pour qui?
Waaw chauffeur déglu ma déglu ma. Chauffeur déglu ma. Chauffeur déglu ma. Saa déglu ma. Saa déglu ma defal nànk defal nànk.
Maa lay déglu.
Déglu ma déglu ma.
Waxal.
Yow jàng nga code de la route.
Bien sûr.
Waa déglu ma jàng nga code de la route.
Jàng naa code de la route.
Waa déglu ma wax la déglu ma wax la déglu ma wax la.
Ma jël ko code de la route naa yor sama oto bi.
Waa déglu ma déglu ma. Déglu ma. Code de la route.
Dafa loo xamante ni bu fekkente ni piéton la.
Waaw.
Nit ki bu xasee ba teg tànkam pour jéggi.
Waaw.
Yow taximan bi.
Waaw.
Amatoo droit pour foncer ci kawam. Tey waa déglu ma wax la.
Waaw.
Tey jii yow boo ñu fàddoon bañ daanu fii nii, yoon da lay teg loxo.
Léegi yow sëñ bi damay déglu.
Waa déglu ma bu fekkee Sa priorité.
Code de la route da laa may boo xësee tegg sa tànk.
Waaw.
Oto bu ñëw daa war a stopé.
Waaw.
Mais ndax da laa may yow booy daagu si tali bi ngay daagu ni kinaara?
Non, déglu ñu, dañoo ànd ak jigéen te jigéen xam nga ne jigéen.
Waaye li da nga ànd ak jigéen.
Waa sëñ bi déglu ma.
Ma wax yow waaye nga may tontu.
Waa déglu ma, sëñ bi yow métti nga de sëñ bi.
Waaye yow.
Sëñ bi métti nga.
Jigéen du ma tontu de.
Waaw, defal nànk, defal nànk sëñ bi, yow mënoo ñëw tooñ ba pare bëgg ñoo gën a rëy làmmiñ nag. Defal nànk, defal nànk, defal nànk.
Dalal yow.
Defal nànk, defal nànk, defal nànk, defal nànk. Wax nañ la dëgg, wax nañ la dëgg. Code de la route, code de la route li mu la wax mooy tey jii nii fii amoo benn droit fii nit di fi jaar.
Waaw, Waaw.
Waa déglu ma. Tey bu ñu xasee ba teg sama tànk pour dem.
Waaw.
Yow ni nga war a taxaw mooy nga may nit ñi bañ jàll, parce que fii suñu priorité la. Bu ñu fekkoon tey feu rouge bi dafa tàkk, amuñ droit benn yoon pour jàll ci.
Waaw, xam nga yow compréhension bi nga am, je suis d'accord avec toi yow.
Waaw.
Compréhension bi nga am.
Waaw.
Man d'accord naa si loolu.
Waaw.
D'accord naa la.
Très bien.
Mais ànd ak ay nit ñuy badar badar ni ay kinaara laa mënta nangu.
Waaw, yow tamit nag. Bu jàppee nit ñi comme ay kinaara yow ba nar leen a fàdd.
Voilà.
Yow it xoolal fi ngay jaar bu baax, dégg nga. Muy jël.
Ba pare xaar moo la tali yi dafa am léegi ay caméra.
Am na ay caméra.
Léegi acte boo mënti def, gars yi dañ koy toog seen bureau di ko détecté. Il faut ngeen xam loolu.
Est-ce que waaw, wax ngeen dëgg, maa ngi jégalu. Maa ngi Maa ngi jégalu, maa ngi jégalu.
Saa yi naqari nga dara nag.
T'inquiète pas, ñoo fa soxna si. Mais yow del jéggi tëpp la koy def tali bi.
Ah, merci beaucoup.
Day mel ni kuy Merci beaucoup, jaajëf.
Mais yaa ngi taxaw si tali bi, yow yaa ngi taxaw si tali bi. Oh, gars yi compliqué nañ.
Ok.
Waxuma loolu.
Sama ñam liggéey, sama ñam liggéey, xaw ma foo naa ne ndox.
Surtout sax ci Assemblée nationale.
Assemblée, déclaration politique.
Ah non, dëgg yee déclaration de politique man mënoon naa ne sax, xam nga ne mënoon na ko tàyyi.
Mais nag may
Ndax li mu waroon wax ci déclaration politique générale.
Yu ne assemblée.
Ñun dañuy yem.
Kii est-ce que wér na?
Ay waay, fa ma safa sawe waay, lii lumu.
Kii est-ce que wér na?
Laa ilaaha illallah. Waaw.
Copain.
Waaw.
Waaw copain, est-ce que ça va?
Waaye sëñ bi, yow lu la jaral li?
Sama moromu mbaay di saw nga naan ko copain.
Yow eh.
Lay waxatee ngi nii.
Eh.
Booy ça va, booy tax amu leen ça va vivre.
Yow mi yaa amul savoir vivre. Yow mi fekki toilette nii.
Ah.
Ngay Ngay saw ci suuf.
Duusu 10 million. Million lañ lay tegal.
Waaw.
Ngay saw ci suuf.
Waaw booy, léegi.
Waaw.
Boo ngeen ma tegalee duusu 10 million.
Waaw.
Te mu tëjee kay. Yéen bu conseil day am kay, kii ngeen war a conseil. Waaye man waru leen maa conseil.
Ma ne sëñ bi.
Waaw.
Ak lu manti xew. Yow bul ni kii deful li ko war rek, yow tamit doo def li la war. Yaa ngi dégg? Yow bu fiy tëjee ay kër ñoo la wër ni.
Ah wax la, maa lay dégg.
Beneen na nga ko.
Faral.
Faral eh.
Lii bañu ma ci dara, faral. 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 Faral.
Faral.
Faral.
Mënoo sax mbedd di sànni si suuf.
Faral.
Ah, dëgg ni
Xam nga lii mën na ni kii a tax nga def ko, mais lii sax tey bakkan la.
Lii moom sax reewaande la lii moom.
Yaa ko def.
Tey bu ñu fontoo. Yow fii sa morom bu ñu defee ni yow fii moom du mos a baax.
Booy.
Bu ñu fontoo sëñ bi.
Ah, di ngeen may.
Defal nañu duusu 10 million nag tëj ko.
Waaw.
Yow boo sawee ci mbedd loolu nag mën nañoo tolérer, mais sëñ bi defaat ñu dagg sa lu bon.
Vraiment, vraiment.
Ëpp na, excuse-moi.
Aha.
Excuse-moi.
Loolu laa mën a dégg.
Mais nag booy.
Waaw.
Xam nga safa saw damay mat ci wéruma.
Waaw.
Damaa jabatis laa wala jabatis.
Ak lu manti xew.
Waaw.
Li nga bi nga doonee mag.
Waaw.
Nga war a def yëfi mag.
Waaye lii nag sànni bi maa leen tooñ.
Waaw.
Je accepte.
Waaw.
Waaye kii tëj duuseet.
Waaw.
Moo nu tooñ ñun.
Waaw.
Duusu 10 millions yi tamit nañ ko bu ñu fontoo.
Waaw.
Ma ne Moom laay waxal, dama leen di yedd yéen ñaar ñi, parce que ku nekk am na ci part de responsabilité.
Bu yedd day am, yow kii nga war a yedd. Waaw.
Parce que lii du alalam moom, alalu askan wi la.
Ah waaw.
Mboolem Dakar ñoo dee seen i dërëm ak seen i ñaar dërëm ba lii mën a am. Kon nag bu amee na tijji douche yi, ñi nga xamante ni ñoom la ko fi defal ñu mën koo utiliser. Loolooy dëgg. Yow tamit li la war dee ko def.
Sànni ci mbedd te boobu gudd.
Jaaral ni.
Jaaral avancé.
Bu ko defati de.
Dootul am kay.
Waaw.
Avancé avance.
Waay yow Maa ngi wéq sa daal di bàyyi de. Ay. Ma ne ko tey Sénégal. Sénégal.
Copain, copain, pardon waay.
Waaw booy.
Naka mu lépp jàmm?
Sant rek.
Maa lay ziar.
Ngeen def yitte yi.
Waaw grand, lii nga naan sànni ko ci suuf nii pour lan la grand?
Ay booy baag may conseillé waaye. Ah booy, naa def?
Maa ngi ça va, alhamdulilah.
Lépp jàmm?
Sant bu baax.
Ma ne. Fii bu ngeen ko defaroon ba mu rafet. Def seeni fleur, def seen poubelle mbalit, ndax danaa am fitu sànni si kanet bi?
Non.
Ah.
Non.
Voilà, observation kon. Conseil sa bopp. Conseil sa bopp booy. For ko bu la neex. Ah ba laay booy, da nga for ba sonn nag. Da nga for ba sonn de. Waaw, bu ngeen defaroon fii ba mu jekk, def ko ay fleur, du am ma fitu sànni fi kanet wala ndox mi may naan. Ngay yàggal yàggale di yaa dooj. Ah booy, lu tax ñu dooj laa xamul saaru booy yii di lan moo tax maanaam di dooj. Da nga wee booy, wuy ma, da nga sonn de, ndax saa yu ma xëyee dinaa ñëw sànni. Ay
Nekk gaan.
Ay waay Sénégal waay, nii de laa ko gisee.
Ok, xaaral ma.
Nii de laa ko bëggee moom.
Eh copain.
Waaw.
Xam nga.
Awa.
Sama booy baaga.
Naka mu?
Si loo ne?
Yaa ngi si jàmm?
Très bien.
Sant Yàlla rek.
Mais tey da nga def lu rafet.
Aha.
Léegi dama la bëgg a laaj.
Waaw.
Tey lan moo tax bi nga naanee ba pare,
Te muy dëgg.
Waaw.
nga jël mbalit bi sànni ko ci poubelle bi, alors que démb maa ngi dajeeg yow, da nga naan ba pare,
Bravo.
Waaw.
nga jël ko sànni ko ci suuf? Lan moo waral loolu?
Ah waaw, yow kay booy àtte nga sa bopp nag. Yow tënk nga sa bopp ji. Maanaam wax ji téegal nga ko mu téegal. Fële damaa ñëw naan gisuma lu ma sànni, gisuma fu ma def poubelle bi, te du ma ko def sama poche ndax damay dugg si oto yi.
Très bien.
Ma sànni si mbedd bi. Tey damaa ñëw gis ñu defar ba mu jekk, teg fi poubelle, ma jël ni ko sa jabar. Tey sama boy bi.
Kon dara li nga def rafet na.
Waaw.
Mais tey jii ni loolu yëpp ñun war nañ cee mën a jàngatee.
Dëgg la.
Responsabilité état am na ci, mais suñu Non, dafa rafet parce que li ñuy wax environnement, c'est un cadre de vie, c'est tout ce que l'on voit sans respirer autour de nous.
Sa booy bërëb bi rafet na. Environnement mooy la nati?
Très bien, mooy li nga xamante ni moom la ñuy gis, parce que tey jii nii, li nga gis muy rafet nii, nga garab yi di ci am, tey ñun mën nañoo dund, mën na yokk suñuy fan.
Waaw.
Mooy le air bu baax bi nga xam ne moom la ñu noonee.
Naat.
Très bien. Léegi nag ci loolu, li nga xamante ni moo di waa cadre de vie, tey rond point yi ngay gis Dakar yëpp ñu def ci ay jub jubal jubanti, di ci defar li nga xamante ni moo di fleur yi.
Couleur vert. Luy cadre de vie mooy la nati?
Très bien, cadre de vie mooy ñi nga xamante ñoo saytu lu jëm ci wàllum environnement bi ak ñoomi seen.
Waaw. Waaw.
Ñoom li nga gis yëpp ñoo ko defar.
Waaw.
Te lenn rek lañ si jublu mooy population bi mën a nooy air bu baax, fu ñu dem ba mën a am fu ñu mën a dalloo, bu ñu lekkee ba pare am fu ñu sànni.
Kur Bay Fall ngoog.
Kon nag tey loolu suñu responsabilité, mais kontaan naa si yow ba
Booy ni Yàlla waa cadre de vie sama xol seet na si ñoom.
Kur bi ku mu dagg moom dootoo
kontaan nañ ci yow tamit.
Lii day naatal xol.
ko ñaar.
Mais regarde la pays est très belle. Waaye sama booy bi waay. Mais yéen kontaan naa.
Kontaan naa si yow. Mais maa la gën a bég.
Parce que booy, dëgg la, daje nan keroog nga yedd ma.
Ah. Ah.
Tey dajewaat na nga gën maa teg ci axe. Yow daa mel ni yow da ngay wër di yow booy xanaa mbalit bi ngay liggéeyal.
Très bien. Mais noonu la. Non,
Ah waaw.
mais buñ naanee pare, buñ ko sànni si suuf, même boo gis sax poubelle, def ko sa poche ba gis mbalit nga sànni ko ca.
Waaw. Waaye bu feesee na nga ko këppi de. Xam naa sama xol sedd na.
Maa la gën a bég, maa la gën a bég, maa la gën a bég, maa la amin
Booy sa saar gi yaa nan bari si réew mi waay.
Focus rek,
Xam nga ñun ay nanax la.
amin amin amin. Non,
focus rek la famille,
Waaw
may ñëw far,
focus.
ñu ni ji de.
ñëw far, ñëw.
Waaw booy wen gi lii lu mu di.
Lii Jub
Waaw.
Mu
jubal jubbanti.
Kon booy
dana like vidéo
Merci beaucoup.
jub naa.
bi sama gars yi, te leen ko like di ko partager.
Nañ jubbanti. Waaw, jaay, salaamaaleykum. Jaay borom Jakarta.
Waaw doom day.
Ah, dama bëggoon dem de.
Foo jëm?
Asalem laa jëm.
Asalem waaw, yéegal 1000 francs la.
1000 francs.
Waaw.
Déet, mais yow an sa casque gana?
Non, man aw ma casque.
Amoo casque? Man aw ma casque boo ma takkal.
Sa waay, aw ma casque, asalem nga jëm, yéegal soriwul wala boog.
Waa déet, waa dama lay laaj. Léegi tey Mara ñaanu ko Yàlla. Tey bu ñu yéegoon ci moto bi, jéye am, ana lan moo ñuy protéger man ak yow?
Waaw. Baye Fall, yow loolu ay jiyee ya boy gaan ñaanal jàmm.
Dama ñaan jàmm laa. Waa déglu ma, déglu, ñu wax ci xel mu sell, nañ waxtaan ci xel mu sell. Léegi damaa gis état bi kat ne fan yi dañoo bëgg borom moto yëpp fii ak 3 mois ñu am seen papier légal, au lieu que ñuy daw ci tali bi ñuy lekk seen i 1000 francs ak i 2000. Yow dama lay laaj ndax am nga ay papier yow?
Non, man aw ma benn papier, aw ma benn këyit.
Amoo amoo CMC?
Lan mooy CMC?
Xamoo li CMC mooy? Certificat de mise en circulation mooy li war na yow sa moto bii nii jaar na ci yoon bu légal ba dugg biir Sénégal. Amuloo ko. Léegi bàyyi ñu laay, waa déglu ma, daf defal naa ko ñu laayante biir man ak yow. Dama bëgg bu fekkee amoo CMC, dama bëgg nga dem fi nga xamante ni dem douane.
Waaw.
Nga dem douane, nga déclarer sa moto bi mais man kat sama moto bi amul CMC. Boo demee di nga mën a fay 50 000 francs ñu wutal la CMC.
Demal tonton, demal.
CMC boobu noonu ngay am, di nga ci mën a dawal 15 jours, 15 jours ba nga xamante ni yow kenn du la jàpp, kenn du la def dara, nga jaar ci yoon bu légal. Yaa ngi comprendre?
Dëgg la.
50 000 francs ngay fay pour mën a am CMC.
Waaw
Parce que dafa bëri moto yoo xam dañuy dugg biir Sénégal te jaaruñ ci douane, déclaré wuñ leen.
Yaa ngi foofu ba léegi.
Léegi CMC boobu mooy tax ñu xam ne yow kat sa moto bi jaar na ci yoon bu légal.
macha allah, macha allah.
Léegi boo jógee foofu noonu, yaa ngi war a def service des mines bi nga xamante ni moo nekk Colobane, yow bu la gën a jege.
Waaw, service
Boo demee foofu noonu ci la ñuy xool filière yi ndax moto bii nii point A la, point B, point nangam nangam. Boo jógee foofu noonu léegi nga demaat service des mines bi nga xam ne moo nekk Yaraax, ci lañ lay laajee li nga xamante ni moo di quelques papiers yi.
Te na nga maandu.
Foofu noonu douane bi gratuitement la, doo ci fay dara. État bi moo la ko may ci gratuitement, yow foofu doo fay dara.
Doxalal.
dëgg la.
Yow nag lenn lañ la laaj, ginnaaw boo amatee CMC da nga wër plaque, mooy sa oto, sama moto bi war na am matricule, war na am plaque.
Falaat waaw. Dëgg la.
Boo jógee ci plaque bi da nga war a am li nga xamante ni moo di permis de conduire ba mën a dawal normal. Yow permis boobu dina la permettre di nga mën a dawal moto, di nga mën a
Macha allah.
Te noonu la ñu dàqee koor.
dawal oto, ndax permis de conduire am na poids lourd, am na poids léger.
Dëgg la.
Loolu mooy tax nga mën a tegu ci yoon bu légal.
Mais sa waay, yow del teel a wax gaan, del teel a wax gaan.
Yaa ngi ko waaw, très bien. Léegi nag ci loolu boo ko amee, dootoo daw ci tali bi kenn di la arrêté di lekk sa 1000 francs wala di la lekk sa 2000.
Waaye nag sa waay.
Tali waa déglu ma, li ngay dagg mu jëm ci wàllum assurance ak lépp ci état bi lay duggaat, ñi ci defar tali, di ci defar ay usine, sénégalais di ci gis seen bopp.
Ah.
Xanaa loolu koy neex na yow.
Non, sa waay, man instant bii nii yow fi nga may yóbbu dafa yéeme.
Ah ah,
Mais sa waay, loolu ñen ñoo ko fi créé nii lii war a am nii?
Focus rek.
état bi ñoo ko fi créé pour jàppale jeunes yi, pour dimbali la.
État bu Sonko ak Diomaye bi ñoo ko fi créé.
Très bien, ñoo ko fi créé.
Waay sa waay.
Léegi nag état bi leen lañ leen di wax moo yéen ñi nga xam ne yéenay dem di wut papier, nañ leen yombalal bërëb yi ba bu ngeen demee di mën a am seen papier ci lu gaaw a gaaw a gaaw, ndax ay milliers de jeunes ñoo nekk ci moto Jakarta di ci daan seen doole. Ay ndaw yu am jom ñoo fi nekk, yu am fulla, yu am fayda, di ci liggéey di daan seen doole.
Incha allah. Billaay walaay. Lii rek lañ yaakaar.
Waa très bien.
Waaw, lii rek lañ yaakaar.
Très bien.
Mais daal man fi mu yóbbu instant yi nii, bépp kuy dawal cag-cag man si biir Sénégal, sa xol dina sedd.
Incha Allah.
Loolu moom xoolal na seen xel dal.
Incha Allah.
Barke alxuraanu karim.
Ku nag bul fàtte dama wuti CMC, wuti carte grise, wuti assurance, wuti permis, wuti plaque.
dañuy dem Barke Rasulaay, ay foog jomaay amul seeral yow dewal.
Eh, bég naa.
Ah waaye Ndakaaru métti na. Mag muy jéggi ngeen lànk bañ ni du ngeen ko may. Waaye vous êtes qui?
Xoolee ko bu baax.
Da leen may oto yi. Oyo. Ah, yàqu naa waaye. Oyo.
Waa jëwriñ. Jëwriñ, maa ngi tuub de, maa ngi tuub de.
Allah, waay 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 waay.
Maa ngi jégalu.
Ah, yàqu naa waay booy.
Maa ngi jégalu, maa ngi jégalu.
Booy fatal.
Maa ngi jégalu baax waay. Am solo sa Solo sa daal, jugal, jugal.
La illallah. Ah déet, laa ilaaha illallaah.
Mbaa gaañu wa?
Booy, maa nga Yoof tëdd.
Jégal ma, jégal jégal ma, Jégal ma, jégal Jégal ma, jégal ma, baal ma àq.
Nee naa nga naan ma ndax gaañu woo. Nii la ñuy jéggee tali. Nii la ñuy dawale booy.
Baal ma àq, baal ma àq.
Boo gisee sa morom baay di jéggi doo sobe.
Baal ma àq, baal ma àq, defal ma.
Est-ce que am nga assurance yow?
Jégal ma, loolu yëpp garaaw. Maa ngi jégalu, baal ma àq, baal ma àq, baal ma àq.
Non booy, maa nga Yoof tëdd. Dee Booy, dee naa waay.
Baal ma àq, baal ma àq. Waa jugal, jugal. Waa léegi ma laaj la. Léegi fexe waa jëwriñ, ma laaj la. Waa jëwriñ, ma laaj la. Yow bi ngay jéggi tali.
Yow kay waxal.
Xanaa gisoo passerelle bi?
Booy, gis naa passerelle bi, damay mag.
Waa déet waay père.
Damay mag. Passerelle bi daa métti si man. Damay mag moo tax ma gën ba xej xej loo dee leen may mag ñi ñuy jéggi. Passerelle bi booy, est-ce que handicapé mën na fee jaar?
Handicapé mënu cee jaar.
Ah, léegi handicapé bokk si société bi.
Ankay, ci lañ bokk, ci lañ bokk.
Ah.
Ci lañ bokk.
Léegi handicapé bu ñëwoon fii di nga ko bàyyi mu jaar?
Déedéet. Waaw, léegi déglu ma. Xam nga lépp loo gis ci àdduna rek.
Man kay fi ne maa lay déglu.
Lépp loo gis ci àdduna rek modernisation la. Waaye tey jii li ma lay wax nii mooy tali bii nii, boo xasee ba gis passerelle, yow amatoo droit di jaar ci tali bi. Fi nga war a yéeg mooy ci passerelle bi pour jéggi. Bu dee piéton la nag, bu fekkee amul feu rouge, yow boo xasee ñëw ba taxaw teg sa tànk, chauffeur bi war na la mën a may yow nga jàll. Bu dee feu rouge nag, bu feu rouge bi, bu fekkee ne yaa am sa droit, yow yaa war a jàll. Bu fekkee ne oto bi moo am droit, da ngay may oto ba mu jàll ba pare. Mais boo ñëwee xas ba gis passerelle, yow passerelle la nga war a jaar. Boo jaaree ci tali bi, wax dëgg Yàlla, bu la oto fàttee day xaw a doy waar. Léegi nag li nga wax dégg naa ko, mooy modernisation bi dina ci am. Ci li nga xam ne moo jëm ci passerelle yi. En plus tamit nag, li ñu wax mooy rééducation, ñu yaraat suñu bopp. Mooy tamit éducation de base, surtout tamit ci école yi. Ñuy jàngal xale yi civisme, naka la ñu war a comporté woo ci kaw tali bi, naka la ñu war a comporté woo bu nekkee ak mag. Ndax kat wax dëgg Yàlla, yow xam naa li nga def ni bu fekkoon jàng nga école ba ngay jàng daa ban jàngal nañ la ko, doo ko def. Wax dëgg Yàlla.
Nag man nga maa mbëkk ba pare di may yedd.
Non, non, xasuma la ci, maa ngi jégalu baax, maa ngi jégalu, mais lépp ci éducation de base rek. Mais père, maa ngi jégalu baax na, wax dëgg Yàlla.
Mais booy, passerelle yi booy métti na de.
Métti na. En plus tamit dinañ gën a taxawalaat ba passerelle di gën a mën a jege, ndax des fois di ngay dox lu sori te doo gis passerelle. Loolu yëpp incha Allah xam Dinañ ci taxaw, état bi dina ci taxaw.
Moo ma yóbbee lii. Moo ma yóbbee lii.
Gën ko defaraat, am ay ascenseur ñëpp di ci mën a taxaw di jàll. Handicapé bu ñëwee mën a teg seen i pousse-pousse ñoom it di jàll. Ah, kon kontaan nga léegi.
Ah booy, kontaan naa.
Ah.
Loolu de booy.
Waaw, mais yow tamit nag, bu ko fàtte. Heure boo ñëwatee gis passerelle, na la ko jaral, bul jéggeeti.
jéggi kay dootuma Yàlla tere.
Da nga yéeg ci passerelle bi.
Moom kay
ndax kat wax dëgg Yàlla, yoon bu gàtt te gaaw te yegg moo gën yoon bu gaaw te mujjee hôpital.
Waaw, Ah déet booy, mënoo demee noonu.
baax na, jërëjëf. Merci beaucoup père, jërëjëf.
Ah, dampal sa baay booy.
Ah.